Vidéo polémique bi nga xamante ni moom mooy yëngal toile bi jamono bi, muy Soxna Aïda mu Serigne Saliou mi nga xamante ni elle est voyante, donc muy faral def ay vidéo yu bëri. Ah, mais interview bu mujj bi rek def ci def ay révélation yoo xamante ni nag li mu wax moom rek la engagé. En tout cas, kii di Omaro defoon na vidéo publicité ci ay produits am. Moom nag nee na li waral coow li yépp keroog photo bi ñi nga xamante ni moom la ñu génnee ci Omaro, moom moo ko waral, ndax saawaay daal gis na effet secondaire garabam yi, effet secondaire yi. Man nag problème mu ngóor Sénégal man daf maa commencé dépassé. Ku jug ne damay jaay garab, damay yokk, te koo ci dégg la muy ndamoo damay yokk, duma wàññi. Wante la ma jaaxal tamit mooy ñiy jaay ñëpp daa mel ni ñu ngi ciy gis seen bopp. Na defe naa gis seen bopp moo tax concurrence bari léegi. Produit yi ñuy jaay ci dëkk bi, mbirum yokk bi, sénégalais il faut ñu toog ñu waxtaan. Mbirum yokk bi, xale góor yi ñoom lan mooy seen problème instant bi ci mbirum yokk bi?
Déet, yokk Déedéet, defal ndànk Rose nag, kuy yokkulu ku ne dañ laa laaj lu ngand.
parce que ñoo koy jënd de, góor yi.
Xale yu góor yi tëbuñu rek di yokkulu, ñi leen di laaj lu ngand la. Ah waaye Rose, yow it nag, xale yu góor yi amuñu benn problème, ñi yi ñu yor doyul ñoo ñooy problème bi. Loolooy problème bi ah. Ah.
Yow sa réponse da nga ko préparé boobu ba.
Déedéet, du loolu, damaa dégg nga naan xale yu góor yi luy seen problème, mel ni xale yu góor yi ñii leen di laaj lu ngand ñoo ñooy problème.
Mënoo gis vidéo jaaykatu kuy jaay ay produits yii nii, parce que léegi sëriñ si ñëpp ñu léegi dañuy jaay ay produits, damay faj li dem, mais ñëpp mbirum yokku yokku, ay yokku mëniw, ay yokku guddaay be, ay yokku kii bi. Lan mooy problème ak yokk? Babacar, wuy ma, lan mooy problème yokk bi fii?
Ci xam.
Ah, xam nga ci dara kay doo góor.
Daal de du ma ne ba leen remettre en cause, man xaw ma lu ci mbir mi nu mu demee.
Daa sakkan.
Loo xamul.
Damaa xam ne mu niw ni mu sakkanee, yow ñu naan la ay millions yi jënd nga ciy yokk.
Ay sa cam fii keroog association bi lan la wax? Minimum ñaata nga wax sax?
Xaw ma bu nekkee 20 ans, minimum 112 rapports sexuels par an.
Gone laa, xamaguma yooyu. Lan ma ci dugal?
Vidéo léegi, vidéo bi moom mu ngi confirmé.
Mais ba tey Rose, sa wax bi yëpp waxoo lu ñuy yokk.
Ah, junj doy boy na borom xel na.
Non, mais da nga ne ku si ñëw day jaay lu ñuy yokk. Lan la ñuy yokk?
Awar awar.
Voilà, da nga koy leeralal internet yi.
Ñoom xam nañ.
Ok.
En tout cas kon Omaro, maanaam bosam li tax mu yokk fan yi bay tàppe ci tubéyam yi, maire bii moo tax maire Garabam yi moo def.
maire bi nee na moo ko yokk.
Te nee na prévenir oon na ko. Parce que premier pot la jël, mu def bii nii, photo bii nii, mu yokk ba Sénégal njaay ñëpp gis ko. Omaro laajaat deuxième pot. Léegi moom nag nee na du ci dara.
Nee na des na tuuti, gëm na ni Omaro dootu sol tubéy, day sol ay kii rek.
Ndax ne léegi Omaro da
ay grand mbubb rek, bàyyi ko muy
Léegi nañu déglu maire bi mu wax ñu nan la affaire bi demee. Ñu dem déglu ji Soxna Aïda Diallo, daal di ñëwaat ci plateau bi. Soxna Aïda mu Serigne Saliou, dama jum, maa ngi jégalu. Aïcha, Soxna Aïda mu Serigne Saliou.
Yëngal jamono te dara yëngalul jamono ci lu dul tubéy ji ci pommade bi. Réew mi yëpp a ngi koy coow, ñu ngi may woowee fu ne naan ma meer wàññil wàññil, mais mënumaa wàññi, yokku laa mën. Damay yokk ba mu bari waaye duma wàññil kenn. Moo tax ma naan dee leen jël lu yem. Ku ci jël benn pommade bi diwoo ko, bàyyil affaire yi di nokki. Bu nokkee day gën a rëy, day gën a gudd. Waaye bu dee da ngaa jënd benn bi muy gudd di la jay, nga jëndaat beneen na da ngay dolli nag, da ngay dem ba da nga koy lem, da ngay lem. Dafi ne Omaro toll na ci lema sénégalais day lem. Sénégalais yi gis nañ ne fi ne affaire bi day lemu fi ne de. Xam nga waxoon naa li fi sama benn vidéo ni leen pommade bi boo ko jëndee, boo solee short da ngay tukkal réew, boo solee pantalon dootoo am foofu, ndax ci kaw day seere, ndax dootoo ko xajatul ci tubéy, jaan ju yeewu la. Mais nag fi mu nekk nii sabadoor rek lay doy. Saa waa ji gis nga ko fi mu ne ñetti morceau, quatre morceau, ba ci fa mu dem gis nga ko ba mu feccee sol culotte bi, solaat jean, tegaat t-shirt. Ca ginnaaw suba ga gis nga ko ca podium ba daa sol sabadoor bi rek di safum pël naan cëpp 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 cëpp, ndax affaire noonu lay mujj, sabadoor rek ñetti morceau.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup. Mu nekkoon Soxna Aïda mu Serigne Saliou ci li nga xamante ni moom mooy photo Omaro yi doon def bruit ci kii bi. Léegi nag leer na ndeke moom moo fi jaar ba Omaro mujj gi day yeew.
Day lem, nee na da koy lem.
Waaw, li paa bi doon wax kon mujj naa am ci réew mi. Nee na góor dëgg da ngay ngëb ngëbaat bopp bi jénn.
Non mais
Kon Omaro bu ngëbee ngëbaat bopp bi dana jénn.
Non Mais sama problème mooy ani sutura ak respect.
Vraiment, vraiment.
Non.
Non mais ani sutura ak respect quoi en fait.
Ci la.
Mais quel que soit alpha, nit ki yéen ñaar la ngeen sekk, ngeen sekku ko.
Vraiment.
Bu fekkonte ni sutura jiituwu ci woon, te bu ko leeroon ne lii la koy defal tamit di ko exposer comme ça sax, te même bu fekkoon moo ko sàkku sax, warul mën a am, parce que su amee aussi, ça concerne presque tous les hommes. Nit da ngay am sutura ak respect ci nit ñi quand même.
Est-ce que ki ñu ko defal tam suturaal na boppam?
Vraiment, loolu laa bëggoon wax.
Même
Yow yaa def publicité bi.
Non.
Yow yaa photo wu.
Moom moo sol loolu.
Photo wu sol ay affaires yoo xam ne say bagage danaan dung. Yow ban sutura nga soxlaati?
Déggu ma la, Ahmed, damay ne.
Waaw.
Lu mu ci mën ci doon.
Déet, bul déedéet.
Benn
du doon lu mu ci mën ci doon de, parce que il faut mu am na fu mu jógee, am fu mu jëm.
Benn nit def na njuumte. Non, déggu ma la, benn nit def na njuumte, warul mën a tax que ñu incriminer ñëpp.
Non, c'est pas de
Parce que moom tey lii déjà.
Non, Babacar, est-ce que déglu nga?
Xam naa.
Femme bi Omaro lay waxal, waxul ak ñëpp de.
Exact, xam naa ne Omaro lay
Omaro mi def publicité bi, sol tubayam, ay affaire am ne fàng dàgg, moom lay waxal.
Loolu indi question bi Rose di posé.
Mooy?
Pourquoi tous les hommes léegi di yokkuloo ko?
Ah, kon yow Rose ngay waxal, lu tax mu incriminer
Pare ma rek ma bàyyi ma yeggali, ma mujjee ci foofu noonu. Maanaam Omaro tey ak lu mu mënti def tey, maanaam que demal tey ñu yokkal la am, xaw ma ñàkk yokku lu xaw ma lu mu mënti doon, xam nga kenn ku ci nekk ku ne, maanaam tey loolu moo indi question bi Rose di posé wu nii.
D'accord.
Xam nga tey bari na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci sutura te kenn xamul. Mais question bi ñu posé tey mooy: c'est quoi exactement les vraies raisons, wala moom tey lan la ci jublu?
Kan?
Ñoom muy Omaro ak femme bi yëpp.
Voilà.
Non, femme bi li mu si jublu, c'est très clair.
Ay pomaatam jël.
Ay pomaatam jar, publicité lay def.
C'est marketing.
Omaro lu mu si jublu woon?
Publicité que comme bu defalee nit bu photo mu koy génn di
Non, defal ndànk.
Mais marketing lay def. Yow boo ñëwee ñu jaay la ba nga nangu def pub.
Babacar, ma fay la pour samay produit nga wane ne yow yaa ngi koy utiliser, pare waat photo wu dung wane ne produit bi def na effet. Waaw, du ma wan nit ñi ne samay produit yi tax Babacar mbiram mi yokk pour samay produit gën a dox.
Te Maire bi ñëwul toog rek wax n'importe quoi. Y en a des hommes yu dem di koy jënd ci sutura, maire bi sañul wax seen tur.
Waxul seen tur de.
Omaro moo dem jënd def vidéo. Donc y a d'autres personnes qui l'achètent te maire bi waxul leen seen tur.
Waaye Omaro moom moo def vidéo ne Maire bi moom moo yokkal, nii laa mel.
Waaw, yow xanaa Babacar, kon xanaa dégluwoo li Rose wax boobu ak léegi.
Moom laa Déglu naa du li Rose wax di.
Babacar, Rose, ñu dem ci beneen ponk bi.
Ñu eggale. Ñu eggali en tout cas.
Babacar moo soow.
Non, sutura ak respect ci boppam, il faut ñu
Sutura moo fi am. Yow yaa ko dem jënd def vidéo, oui, sutura. Yow yaa wax ni lii laay utiliser.
Merci beaucoup Babacar, wax nga dëgg, sutura.
Je pense que débat la, question la boo xam ne dañ koy posé mbirum ngóora fii ci Sénégal, parce que gis nañ ñu bëri léegi dañuy toog di ndamoo maa ci gën a aay, maa ko gën a mën. Donc man je pense que après dinañ ko approfondir, jëm ci woo ay spécialistes, waxtaan ak ñoom, waaw, pour xam lan mooy problème xale góor yi léegi, parce que bu fekkee ni dañoo dem ba mu occuper le marché, foo koo gis vidéo am rek mu ngi bàkkoo maa gën a mën a yokk, maa gën a mën a dëgëral. Donc les Sénégalais réellement, ils ont ce problème. Maintenant, c'est dû à quoi ak lan moo gën a baax si ñoom ñi nga xamante ni xëy na soxla nañ ko, parce que ay produits yoo xam ne des fois tamit xamoo nuñ ko defaree wala ban effet secondaire lay am ci sa yaram, loolu yëpp dañ ci war a
On dirait que maanaam loolu benn ndam la, wala même chez les femmes gis nañ yoo xamante ne du yokk, mais c'est des slips yoo xamante ni dafay, boo ko solee dafay yokk sa awra, mu tape ci sa pas, ndax tey wanewu la wala wane ne comme ni Rose wax, am naa lii wala ëppale naa kii. C'est des choses yoo xamante ni avant intimité la woon, avant lu ñu doon nëbb la, mais léegi on dirait que lu ñuy exposé la.
Non, mais kii rôle bi muy nekk di wax nii, comme yow fi nga expliqué noonu, on a ce problème là aujourd'hui tey, parce que ñoom ñoo gën a exposé wu au niveau des médias pour di def seen ay produits et que dañ leen di permettre loolu ñu koy def, que la majeure partie ñu koy nekk di def, feebar la boo xam ne jàngoro nit ki dina ko daan am di ko faj ci suuf ba muy nekk di wër wala muy faj soxlaam, te du nekk sax di ko exposé d'une façon boo xam ne ñëpp ñoo koy gis muy banal. Qu'est-ce que tu vois aujourd'hui? Xale jigéen ñi léegi bu ñu wanul tubéy, bu ñu solul tubéy, ñoo di ko ba mu sës di wane lu ñu yor ci seen ay awra, dafa mel ni daanaka soluñ dara. Les hommes aussi tey benn côté bu ñu nee mooy fi muy dellu si waat encore mooy c'est la même chose. Gis nga toutes ces choses là li war mën di exister ci société la, parce que monde mooy doxee noonu. Solution bi tey, comme ni nga wax, un psychologue qui peut bien s'expliquer, mais nañuy bàyyi di exposer de façon boo xamante ni c'est trop banal, parce que rafetul nit di wane ay cëram wala di wane nangam, pourquoi, wala di naan ay nii laay faj wala kii, rafetul. Nit day suturaal boppam quand même.
Wax nga dëgg.
En tout cas li nooy lebu wax, góor bu fi yokk jigéen la yokkuloo, mais aussi booy yokk yokkal loo antan, ndax loo antanul moom dina metti torop ci yow.
Waaw ngay déet Booy yokk kay yow attan bi garaawul, mais booy yokk fexeel ba yokk ki ngay yokkal li nga ko yokkal mu attan ko, parce que yokk ba yokk loo xamante ni da ngay lor ki taxoon nga bëgg a yokk, loolu musiba naaru laay la day indi.
Ñu jàll ci deuxième buzz bi, ñu waxtaanee influenceuse bii di Fa Aïdara. Gannaaw ba nga xamante ni moom ba mu ñëwee Sénégal nag, ba muy def ay vidéo ba siiw, ba mu ñëwee Sénégal defoon na pas mal d'interview. Ci benn interview mu ngi doon xamle ni que rek moom dafa préféré di teg col ci kawam, di muuru, parce que franco arabe la jàngee.
Et kersa boobu dafa nekk ci moom depuis ci étude am yooyu noonu. Waaye it elle se sent plus à l'aise peut-être di sol yu jiw, di ormal li nga xamante ni mooy yaramam et tout. Par la suite posé nañ ko, yëkkati nañ question posé ko, soxna Ami sax moo ko defoon ak moom. Donc mu laaj ko ne ko: des fois dama lay gis nga def greffage. Mu ne ko: non, des fois sama perruque yaay lay jël rek teg ko noonu, xaw ko tooñ, après delloo ko, mais man voile lañ ma gën a xamee. Mu dem ba laaj ko ba duñu xaar soxna ki nga xamante ni mooy Fa Aïdara mu xëy mureeku. Mu ne ko loolu du mës a am, parce que noonu yi bëgg nañ ko te loolu la ñuy xaar, wante loolu duma leen ko may, ndax bu ma leen ko mayee gàcce lay doon. Mais malheureusement temps yi ñu ngi gis ni que dafa dindi voile am carrément. Dañuy seetaan vidéo bi tuuti rek ñëwaat.
Ma vie, c'est ma vie.
Gars yi, ñun amuñu son de. Son, son, son. Ok, d'accord, Aïcha.
Aïcha, bi coow li commencé am tuuti ci toile bi, vidéo bi la def rek tontu leen: ma vie c'est ma vie, je la vis comme je veux. Donc mu daal di wane ni carrément que dafa leetu, dindi na voile bi et tout. Personnellement, je me dis que bon, c'est sa vie privée, c'est vrai, mais communication tamit dafa baax. Il faut que ngay xam li ngay wax parfois. Il faut pas que ngay contredire sa bopp, et des fois ñun loolu daf ñuy dab après, et des fois day wàññi sa crédibilité wala dafay tax rek gars yi gën a am arme pour déstabiliser la parfois. Elle a l'air nag d'une femme très forte mentalement, parce que critique moom dafa ànd ak seen liggéey, ndax booy liggéeyal askan woo xamante ni aussi bu baaxee ñun la baax na, boobu buñ gisee ni tamit ça ne va pas, dañ la koy wax, duñ sax hésiter. Lii daal moo xaw a nekk débat bi ci réseaux sociaux yi.
Mais comme li nga wax, communication dafa am solo ci nit, parce que man personnellement, bi mu communiquer bu njëkk bi, li nga njëkk wax que ni dafa ne woon du dindi voile bi, juste bi may déglu bu mu nee ay affaire de noonu rek, man daf ma wàññi, parce que man je me dis que booy def dara jiital si noonu rek, yaa ngi beneen niveau. Ab boo seetaanee sax par la suite bi mu demee ba wax loolu, ba mu expliquer ne du lire ay commentaires, affaire yooyu noonu, boo seetloo abonné yi dañoo wàññeeku.
Waxul du lire de, dafa ne awma temps.
Awma temps pour lire, abonné yi dañoo wàññeeku. Après si la génnaat baalu nit ñi ñëwaat. Mais man personnellement, depuis boobu laa retiré wu. Comme li nga wax ci wàllum communication, il faut que mu am communication bi nga xamante ne baax na ba lépp lu muy waxaat nit ñi duñ ko ci topp, parce que moo toogoon ne du mës a dindi muuraayam, man maa ko déglu mu wax ko. Donc tey bu dindee muuraayam bi, nit yi dinañ ci wax. Du question que dañ ko neenal wala quoi que ce soit, mais moo toogoon wax ko, mu toogaat wax leneen.
Gis nga, man sama point de vue mooy ñu wàññi wax ji. Trop de parler mooy trop de bêtises. Da ngay gis nga ñëw rek siiw, ngay def buzz comme niñ koy tuddee ñun Sénégal, ku ñëw jël la nga wax, ku ñëw jël la nga wax, ku ñëw, finalement tu vas finir par dire des bêtises. Parce que bu mu nekkee woon Fa Aïdara nekk Maroc di def ay vidéo am, ñëw Sénégal def ay vidéo am, kenn focusul woon sax si Aïdara dina ko dindi, du ko dindi. Ñu bëri dañ doon bàyyi xel sama genre da ngay ñëw rek teg noonu, doo sa bàyyi xel ni que tout le temps da koy defal truc, mais bu fësalul woon si gémmiñam ni que du ko mës a dindi, c'est sa vie privée. Que mu muuru tey, bu ko neex mu dindi ko bu ko neexee, mais li mu jiital wax jooju peut-être moo tax yenn sénégalais yi xaw ko si woon jéppi, xaw ko si woon ŋàññi. Elle est encore jeune. Man li ma koy conseiller mooy na daw tuuti wax ji et aussi na xoolaat communication wala mu wut staff boo xamante ni, parce que am na yoon boo xamante ni peut-être bu si tegoo elle sera benn star boo xamante ni elle sera incontournable. Na wàññi wax ji daal, na wàññi wax ji.
Aïcha, man kon li ma ciy dolli rek mooy Aïcha, li nga wax mooy Muuru bañ a muuru, c'est un choix personnel.
ay rab de Ameth Ndoye.
Loolu kenn yoonu kenn nekku si. Mais man mi personnellement daan naa muuru ay temps. Après ma sentir dindi ko, ma dindiwaat ko. Donc c'est un choix personnel. Am na loo xamante ni sa digganteeg Yàlla la. Et boo koy def yow, jàppal ni lii mën naa ko, liñ ma ciy laaj yépp mën naa ko, nga def ko. Soo sentiree sellal nga sellal, boo ko sentirul nga dindi ko. Il faut pas que après ñu jël place su Yàlla pour juger les gens.
Man mi temps Assane dama doon muuru, jamonoy Assane.
Waaw, mais comme ni nga ko waxee rek, donc benn instant nañ xoolaat baax suñu communication, ndax wax dafa grave. Te des fois da ngay wax dara, après mu dabaat la, donc day gën a andi jafe-jafe ci sëy.
Melokaan ak nekkin daal, toujours damay renvoyer ci wax ji ma sama yaay daan wax: Yàlla bu xam moo gën doomu aadama wax koo xam.
Dégg nañ ko mille fois, wax nga ñu ko mille fois.
Ne sa yaay ñu sa mokkal nañ.
Dëggantaan, mokkal nañ, bu ñu fi di la proverbe.
Et wax ko la répétition est pédagogique.
Ayca, li laa leen andiloon tey ci.
Mais yow depuis 20 ans, sa yaay li mu la wax yëpp loolu rek nga si jàpp.
Dama xam ne moo ci gën a am solo.
Moom ak booy bi nekk doomi gaynde ñoo yem, sama maam nee na.
Sama maam
di ñu bëgg a rey ak sama maam nee na.
Ameth Ndoye nag dafa bëri jikko vrai lébu la, gis nga bu bëggul wax ci kaar.
Parce que dama xam ne nekkinu doomu aadama ak dundam yëpp, lu ci ëpp solo loolu yëpp jarul ne di wax.
kenn mënul fexe ba mu wax.
Nit ki ni mu mel ci biir xolam ak biir xolam, Yàlla xam na. Waxu doomu aadama yi, ça n'a pas de sens.
Dama ne depuis plus de 20 ans, sa yaay li mu la jàngal, xanaa loolu rek nga ci xam. Doo ñu wax beneen bu bees ñu jàng ci, parce que moom mokkal nañ ko.
Chaque jour que jëfee nga may gis ni may doxal ak yow, lu ci bari ci moom la, kon jarul ne di wax.
D'accord, kon buñ ko waxati, bàyyil ñu xool ci doxal.
Mënul ñàkk parce que ci mbir mi la.
Kon del wax.
Proverbe.
Soit da nga ciy def benn wala nga bàyyi ci benn, parce que bu ne comme nee nga doo daanu, bu ñu waxee nga ne nañu xool ci doxalin bi, ñu ne nañu xool ci doxalin bi, nga ne il faut ngay wax, ban nga ciy def?
Parce que yu bari te wutee la.
D'accord.
La répétition est pédagogique, del wax ba bëgg.
Ne sa yaay mokkal nañ. Ñu sax mokkal nañ.
Te yaa fi indi sa yaay ci plateau bi, assumé ko de.
Sa yaay Bu woon loolu si moom.
Assumé ko.
Waxal sa baay.
Kii la.
Courant cher na. Dundu bi gën a yéeg. Waxal sa yaay.
Waaye ma fàtte tur bi waay, ñu doon ma fàtte tur bi waay, rakku buuba ki buuba bi buur ba Jolof.
Ah, books.
Books moo ko woon.
Kumpa seen.
Books la woon.
Nga ñu jàmm.
Li laa leen andiloon tey ci buzz du jour.
Ku nangu ñu bokk la rek ñu tëgg la ni sama problème yi yow yaa ko indi sa bopp. Nee naa la wax day am daaneel, sinon nga wax ay bêtises ñu koy conseillé pas ay dara pareeguñu nga nekk ci bu indi sa bopp guuta gi yëpp di couragé la balaa di ko xool di ma napp et man defuma dara.
Non.
Mais c'est Aïssa Thiam.
Non, kii li mu wax lu am solo la ci vie.
Encore yaa ngi wax. Te doo bàyyi.
Ce qu'il a chanté, c'est très important et c'est catégoriquement absurde par rapport ak li mu wax. Ça n'a rien à voir, hein. On passe à autre C'est très débile.
Question débile. Je réponds pas à des questions débiles.
Dama koy àbb ci sama
On ne répond pas à un coup de pied de l'âne.
Demande à Rachid.
Demande à Rachid.
Demande à Rachid.
Oignon,
Regarde menaçant.
Demande à Rachid.
Wala
Nii la émission bi gën a neex am, nii la émission bi gën a neexee, nii la émission bi gën a neexee.
Regard menaçant, regard menaçant.
Malick Ndoye de amoon na.
C'est que bañu maa wax.
Dootu ko yegg.
Mais on parle pas la bouche pleine. Loolu aussi, bon, sama yaay jàngalu ma ko garderie d'enfants la lañ ma ko jàngale woon. On ne mange pas la bouche pleine, on ne parle pas la bouche pleine, d'accord monsieur? Voilà, léegi ñu dem xool ji anniversaire yi, anniversaire du jour yi. Eh waay Babacar, anniversaire du jour yi. Aliou
Salade, tomate, oignon.
Sénégal ñoo bëgg kasaw kasaw, ñoo bëgg kasaw kasaw trop.
Kii nu mu tuddati, bàyyi tooñ.
Anniversaire ni.
Ayca, anniversaire bi, ki nga xamante ne moom mooy anniversaire, moom mooy Ngile Dramé. Ngile Dramé, joyeux.